Rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi lam yazal fi mulkihi xadima wa fi sultaanihi azima wa bi ibadihi raufan rahima. Suma salaatu wa salaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu ubbi ko ci turu borom bu màgg bu tedd bi, julli ci yeneen tàmba Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi nuyu ak di ziyaar sunu xalifa Seydina Baay Abdullah, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Waaye di wàccee nuyoo bi ak ziyaar bi sunu soppe, sunu xarit Serif Mbay Laay, di responsable moral bu daayira xadra bi, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci diine maam yenn Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Tey nag ñu ngi ñëw ak yéen seen émission bi nga xamante ni mooy yóbbalu koor, bëgg leen a indi leen ci jàngale Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam. Tey nag ñu jël ci pàcc bi nga xam ne moom lay wax li jëm ci laayante biir, muy an nasiha. Su nee laayante biir nag, dinañ laayante biir ñeel Yàlla, dinañ laayante biir ñeel yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, waaye tamit dinañ laayante biir li a'immati diin, ñeel kilifa diine yi, waaye tamit dinañ laayante biir li amati muslimina, dinañ laayante biir ñeel jullit ñépp. Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam mu ngi ñuy jàngal sa xutba ba naka lañuy laayante biiree ñeel jullit ñépp. Mu ne an tuhibbahum jami'an, danga leen di bëgg ñoom ñépp, bañ see am xaaji ak seen. Jëlee nañ ca xadis ba yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di wax naan: al muminu yuhibbul muminuuna yuhibbul muminina jami'an wala yabghadu ahadan minhum. Mu ne ab jullit daal day bëgg jullit ñépp, bañ am kenn kum siy bañ wala kum siy xeeb. Ñu jëlewaat ca xadis ba yonent bi di wax naan: xaqiiqatul mumini an yuhibba li axiihil mu'min maa yuhibbu li nafsihi. Mu ni dëggi-dëggi jullit daal ñu ngi koy xamee ci jullit bi nga xamante ni lépp lu mu bëggal boppam ci lu baax rek da koy bëggal ay moroomu jullitam, waaye itam lépp lu mu yéene boppam ci lu baax da koy yéene moroomu jullitam. Ñu jëlee sa waykat ba muy wax naan: subaana maa ko yéene woon ñu boole xol yi ndax ñu am, ndax ñu man te jéema roy ña jiitu woon te aw ci yoonu Mamadu. Lu fiy jullit ñu bokkandeey dagaan ci buur bi leeri peey, ndax buur jubal sunub liggéey ca làmpi leeri Mamadu. Kon nga gis ni ab jullit dafa yor jikko boo xamante ni jikko bu baax bu rafet lay doon. Lépp lu mu bëggal boppam ci lu baax, lu yiw, lépp luy teraanga àddina, mu yéene ko moroomu jullitam yépp. Loolu lañu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàngal, te loolu lañu war a dundee tamit. Ñu jëlewaat ca xadis ba muy wax naan: laata baaxadu, bu leen bañante, wata amaru bil xayri, di leen digalante lu baax, wata naahu ani shari, waaye tamit di leen terante lu bon, wa aslihu baynakum bil maarufi, di leen yéwénal seen diggante njekk, dee leen def seen diggante njekk ak teraanga. Kon nga gis ni foofu bu ñu digalantee lu baax, terante lu bon, waaye def suñu diggante njekk ak teraanga ak bëggalante lu baax, dinañ dindi bañeel ak xeebeel ci sunu diggante. Loolu nag mooy li leen fi indiloon tey ci jàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ci li muy wax ci laayante biir ñeel jullit ñépp. Lu fiy jub ñoo xam ne sunu boroom la subhanahu wa taala, lu fi dëng ñoo xam ne man maa gàtt xam-xam. Di leen jox dig daje beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.